Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jërëjëf mbokk internet yu Sénégal Buzz 221, mbokk yi, ñu nuyu leen bu baax a baax rek, ñu leen koy nuyoo saa su ne. Tey nag ñu ñëw fii nga xamante ni nag moo di ci appelu Seydina Limaamu Almahdiyu bi, fekk fi nag ay ndaanaan yoo xamante ni sénégalais yàgg nañ leen gis. Waaye nag ma toog koo xamante ne nag sama maman la, sama yaay la, sénégalais yëpp xam nu ñu mel man ak moom, miin ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, di suñu maman Ñoño. Te nag moom la ñu toogal, dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Maman, ñu ngi leen nuyu bu baax di la siyaare.
Waaw El Hadj mon fils, maa ngi leen nuyu. Maa ngi nuyu mbokk internet yi yëpp. Di nuyu waa diaspora bi. Di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Dakar. Tey nag ñu ngi Dakar, ndax dañoo ñëw ci appel bi. Comme tout musulman rek, dañu ñëw pour sàkku ci ñaan. Waaw.
Naka ngeen ko dundee bi ngeen ñëwee yegg si gis dëkk bi ni mu taaroo ak gan yi?
Ah, kontaan rek, kontaan. Ñu ngi benn rek, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Dara manqué wu fi. Waaw. Ci suba ba léegi, wax dëgg Yàlla. Waaw, appel bi moom neex la def. Waaw, dinañ fi sàkku ñaan. Nañ lekk, nañ naan, dinañ saafoo. Ah, moom daal moom dafa neex rek.
Baa kenn du la fi simmi rek.
Ah, xam naa jóobeen yeeg njaayeen yi. Waaye ñi ma àndal ñëpp, jóobeen amu ci, njaayeen amu ci.
Sa xel dal na ci ñoom.
Dal na ci ñoom, waaw.
Jeex na, jeex na. Fadam bu génnee du wax dara sa waaye. Jërëjëf ba tey, ah, di kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloog moom, mais aussi ba tey maman, sénégalais yi gëj la gis, nga gëj a def sortie. Lu waral gëj a gise bi ak toogaay bi?
Man gëju maa gis de, man maa ngi joué.
Yaa ngi joué.
Maa ngi joué.
Mais gars yi dañ laa gëj a gis fan yi moom, da nga xaw a toogaat sa ruq.
Waaw, damaa xawoon tawat tuuti rek. Waaw, mais ça va. Ça va, waaw, temps yi commencé waat nañu. Commencé waat nañu ci benn produit boo xamante ne ñun ñoo ko def, ñun jigéen ñi, parce que il est temps. Toujours góor ñi ñooy nekk au devant de la scène. Léegi nag ñu toog, ñu concerté wu ne pourquoi pas nous? Parce que 20 ans nga def ko carrière. Ah, boo demee da ngay tourner rek, ñu fay la sa cachet, nga dem et puis mu jeex. Léegi pourquoi pas nous? Xamuñu woon yoon bi, mais léegi comme xam nañu yoon bi, am nañ ñu ñu dooleel, ñu ñu jàppale, ñu ne léegi nañ on prend le risque def suñu yëfu bopp, ñun jigéen ñi. Te macha Allah, bu génnee di ngeen xam ne lépp dëgg la.
Bu génnee dinañ xam ne lépp dëgg la.
Mission de femme la.
Mais idée boobu fan la jógee? Naka ngeen ko xalaatee ba gis ne war ngeen a mën a demal seen bopp?
Waaw, dañoo toog rek xam ne léegi ay mag lañu, war nañoo mën a demal suñu bopp. Boobu ba tey góor ñi ñooy dem, xam nga, di dem di wuti ay sponsor di kii. Ñun tamit lu góor mën a def, jigéen mën na ko def. Dañ ne émancipation de la femme. Moo tax nag ñun tam on a pris le risque. Te suñu borom incha Allah mu ñu ciy jàppale. Macha Allah.
Te aussi Da ngeen ci joxe message boo xamante ne avant ñuy xam li nga xamante ne aussi moo nekk ci biir série bi, yéen a ngi jàngal seen doom yi jigéen ñi que lu góor mën a nekk rek, jigéen war na cee mën a dugg demal ci boppam.
te Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Bien sûr, lu góor def jigéen mën na ko def. Boo xoolee léegi surtout dans tous les domaines. Boo xoolee poste député bu njëkk ba, jigéen ñi daawuñu figurer. Léegi ñu ngi leen di jox même maire. Fadam léegi maire la. Fadam léegi maire la. Waaw. Xam nga léegi fu góor mën a jëlee décision rek, jigéen war na faa mën a jël décision. Waaw, loolu la rek. Waaw, imposer sa bopp rek. Waaw, parce que lu góor mën jigéen mën na ko. Lu góor mën jigéen mën na ko. Waaw.
Te jamono foofu la
léegi nag ci jamono jooju la ñu nekk nag, défendre suñu bopp, jéem a dem de l'avant. Waaw.
Indil sénégalais loo xamante ne aussi ci jigéen lay wax, muy thème bi nga xamante ne moom ngeen di joué. Thème boobu, yan surprise dañ ci mën a xaar?
Yu bari. Yu bari, yu ay histoire yoo xam ne dafa xew ci kër gi. Et c'est des histoires réelles yoo xamante ne ci biir kër yi la xewee, ci mbedd mi ak ci société bi. Waaw.
Loolu aussi bëgg naa tuuti ñu waxtaan ci, ah, ngeen jox ci leeral sénégalais. À chaque fois dañu koy gis, ah, bëri na maison de production yoo xamante ne bu ñu génnee dañuy jéggaani lañ ko mën a tuddee li ñuy joué du doon carrément suñu réalité ñun sénégalais yi, parce que day tubaabe de trop. Mais à chaque fois dañuy xool yéen seen produit day wuyuwaat Sénégal. Secret boobu.
Waaw, parce que ñun fii la ñu am, Sénégal la ñu am. Yeneen réew yi dañuy wane seen culture. Mais pourquoi pas nous? Ñun war nañoo mën a wane suñu culture, parce que li ñu mën a jouer mi ngi fii ci suñu dëkk bi ak a bari. Bari na de, El Hadj. Li ñu mën a jouer nga xam ne mi ngi xew fii ci suñu dëkk bi, war nañ koo mën a jouer.
Aka bari. Moo tax nag ci kii boobu la ñu nekk, ci moment boobu la ñu nekk nii. Waaw, di wone réellement ce qui se passe dans ce pays ak ci biir kër yi. Waaw.
Parce que dañu ko seetlu, ah, bu ñu xoolee seen produit, dama naan sax produit yu Thiès, ah, à chaque fois de am originalité boo xamante ne sénégalais yëpp dañ koy bëggandoo. Succès boobu noonu muy am, du leen bett?
Ah, du ñu bett parce que ñun théâtre la ñu xam. Depuis bi ñuy xale ba léegi théâtre la ñuy def. Moom muy suñu métier. Kon nag bu ñu demee ba bi ñuy xale ba ñu toll ni ñu toll, ba suñuy doom sax léegi di ci dugg, war nañu mën a def quelque chose boo xamante ne suñu génnee ñu ne gongo cëp cëm. Loolu rek la.
Macha Allah, yaakaar naa ni tamit loolu message bu am solo la boo xamante ne ndaw yi dinañ ci mën a jàng, ngeen cee bàyyi xel bu baax, ndax it nit bu la jiitoo ci yoon moo la ci mën a wax lu bëri. Te aussi li message la bu baax pour ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw war a ñëw. Mais maman, fan yi gis nañ la ci Marodi TV, gis nañ la ci yeneen série. Je pense que léegi liggéey bi mi ngi yaatu, parce que gars yi dañ leen jàppe woon di Thiès rek ngeen di toog. Lu waral génn bi léegi?
Loolu ñoom xamuñu ko woon, parce que dañoo foogoon ni ñun suñu woowee duñu ñëw. Ba barki Demba Ndiaye, waa Even Pro, biñ ma contacté, dañu laaj sama numéro, ñu ne leen est-ce que kooku dina nangoo ñëw. Ki leen jox sama numéro ne ko an kay, parce que lii mooy liggéeyam. Boo leen ko woowee day dem, day dem, day jouer. Biñ ma woowee dem naa, jouer naa ci Vautour. Marodi tamit su ma soxlaa, su ma woowee damay dem jouer ko comme keneen ak keneen ak keneen. Waa Thiès aussi, ay Soleil Levant, ay Serigne Ngagne, ñëpp suñu woowee dañuy dem, dañuy liggéey, parce que moom la ñu am, moom la ñuy liggéey. Ci la ñuy tedd, ci la ñuy yoree suñu famille, ci la ñuy def lépp. Kon nag ku ñu woo fay ñu, ñu jouer la. Pourquoi pas?
Pourquoi pas? Ndax loolu aussi nekkul loo xamante ne da ngeen ko yéex a def, parce que sénégalais yàgg nañ leen xaar foofu, mais yéen Thiès rek ngeen bëgg.
Non, olof dafa ne lu jot yomb. Xëy na léegi la ko suñu borom dogal rek. Waaw, moo tax. Waaw, mais léegi nag suñu borom léegi la ko dogal, léegi nag ku ñu woo ñu dem jouer la. Mais pas du ñu des Thiès rek noonu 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 rek. Waaw.
Ay nitu Thiès ngeen de.
Et loolu laay bañ. Loolu laay bañ, ku ñu wax nitu Bugguma ko, bugguma wax boobu.
Di ngeen ay nitu Thiès. Non mais gars yi ñu leen ci sànni xeer.
Ndax nitu Thiès dañoo diiñ. Xam seen bopp. Xam seen valeur. Ah kay.
Loolu noonu la nitu Thiès di mel. Waaye xaw a pànk tuuti ba mel ni Fadam.
E bàyyi sama doom bi. Bàyyi sama doom bi.
Sama gaan sama gaan la. Moom Bella Sène ñoo far, te xam nga ni ko ànd ak Bella mooy loolu.
Ah, El Hadj, da nga mën a tooñ. Da ngaa mën a tooñ.
Mais ba tey, macha Allah, ci biir suñu waxtaan, maman, dama ciy desandi ak yow rek. Am aussi sortie boo xamante ni fan yi ci ginnaaw yàggul, gis nañ seen benn naataango bu ngeen xamante ni yéen a bokkoon ak moom mbetteel, mu am sortie boo xamante ni aussi dafa génn am lu muy réclamer loo xamante ne daf ko liggéey ci mbetteel te mënul jot li nga xamante ne moo di payooram. Kàddu yooyu bi nga ko déggee ñu yëkkati ko teg ko ci kaw Serigne Ngagne mi nga xamante ne moo jiite mbir mi, naka na la def ak lan nga ciy partagé ak sénégalais?
Waaw, loolu alaaji, boo ma ko laajee dinaa ci sawar. Ndax Serigne Ngagne, c'est quelqu'un boo xam ne waxaluñu ko jikkoom. Je n'ai rien contre Dadi Mercedes. Mais man, pour ma part personnelle laay wax. Ndax il fait parmi des personnes yi nga xamante ne fu ma toll man mi ñu ñëw tey moo ma fa àggal. Je le remercie au passage. Parce que bu ñëpp jànkeen moo tax ñu ñëw. Waaye Serigne Ngagne, il fait partie des personnes bu ma avancé loo. Parce que c'est quelqu'un boo xamante ne man li ma ko xamal laay wax, sama bàmmeel laay tëdd. Da daan yor xaalis, séddale ko ba mu jeex, du am. Ma ñëwee ne ko: "Waa yow, lu tax ngay def lii? Ah, nga séddale xaalis bi yëpp, yow amuloo." Mu ne ma: "Déedéet, na ñëpp am ba pare, man lu des rek ma xam ne loolu la." Te pour ne pas te mentir, jànkeen toogoon nañu joué wuñu. Te xam nga artiste bu li joué mooy liggéeyam. Toog nañu des années liggéeyuñu, 5 ans presque. Bi jànkeen toogee. Mu ñëw dugg Dakar di ko jaayante. Man mii mën naa la ci wax. Ndax ànd nañu ba tàyyi ci ay télé fii ñu ñuy dàq di ñu renvoyer. Man ma ñu demaat kër ga, mu ne ma duma fa demaat. Ma ne ko: "Bul décourager, kaa nu dem." Ñu delluwaat ba Yàlla def mbetteel ñëw sosu. Buy def produit, foog naa ni ci ñi ñuy njëkk a lim lay bokk. Du jouer dara te dugguñu ko, buñ ci duggul sax du kontaan. Kon nag kon soogi bu nee da ko yore xaalis, ça n'engage que lui.
Ça n'engage que lui, mais ñun de féete nañu foo xamante ne ñun amuñu fayam.
Yéen mosu leen aussi dund loolu nga xamante ne aussi Sogui bi mu génnee wax ko?
Déggoo li ma la wax.
Ko dund ci biir Mbetteel.
Xanaa déggoo li ma la wax? Nee naa la c'est quelqu'un boo xamante ne su ñëwee yor xaalis day séddale, même bu dul am sax day dem toog jàpp ci Yàlla, naan ma Yàlla baax na. Loolu man dund naa ko ak moom. Moo tax nag bu Sogui waxee loolu, man dina ma jaaxal.
Dina la jaaxal.
Waaw, parce que lekkul dara bàyyi kenn. Ku am ngërëmal ndey, ngërëmal baay, boo ne danga koy yàq, da ngay sonn. Xolam rafet na, diiñ na, buggul ku ko yab. Lu mu am bokk na kook nit ñi. Man loolu laa ko mën a seedeel. Le reste nag, loolu aw ma ci benn wax bu ma ciy wax, waaw.
Tey bu doon benn message boo xamante ne aussi bëgg nga ko lancer ki nga xamante ne aussi moo di Sogui tey, lan lay doon ci kàddu yoog loo bëgg a wax ak moom ci dénkaane?
Waaw, li ma koy lancer mooy ne que mënoon naa ñàkk. Ndax ñu ni neen la, parce que tubaab dafa ne le linge sale se lave en famille. Bu doon ay milliards la ko yoreel, mënoon na koo bañ a wax. Ndax bu ñëwoon dignement, ñëw nañu, ah diwkat yoreel nañu xaalis, ñun toll nañ ko foo xam ne suñ ko nee fayal xaalis bi da koy fay. Kon nag kon mënoon naa ñàkk daal toog nii di weerante ci site yi. Jaru ko daal.
Jaru ko.
Man de bu doon ay milliards la, jaralu ma ko. Waaw, parce que guddi guddi ñun ñooy nekkaat. Mais na nekkin ba rafet.
Na nekkin ba rafet.
Waaw.
Mbégteel sénégalais namm nañ ko, ndax dinañ ko amaat?
Mbetteel dinañ ko amaat, bien sûr.
Ah, ñu bëri moom dañ see génnee seen.
Waaw, bu dul mbetteel, yeneen série ngi ñëw. Yéen xanaa déggu leen suñu mission de femme bi?
Non, seen mission de femme bi moom xam naa ne bu génnee dina def de, macha dina def dara moom, incha Allah.
Ah, mbetteel ak leneen. Mission de femme ak leneen ak leneen ak leneen. Parce que ñun dañoo bëgg avancer. Jamono day dox, kon nag dañoo bëgg dox ànd ak moom. Déggoo ma de.
Dégg naa la, dégg naa.
Waaw kay, yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen surprise ñu ngi ñëw.
Yoo xamante ne.
Yoo dàq. Yooyu bu ñëwee di nga fàtte mbetteel.
Kon na sénégalais waaj daal.
Waaw, na waaj, nañu waaj. Ñu ngi ñëw. Waaw.
Macha Allah, yaakaar naa ne aussi mbokk yi, yooyu kàddu yu am solo la yoo xamante ne suñu maman Ñoño la ñu seqaloon waxtaan mu yëkkati ko. Nee naa leen nii rek la ñu koy defee. Maman, dernière kàddu yi rek, instant moom xam naa ni waaw xaw nga sonn tuuti rek.
Waaw, di gërëm waa, di bég ci yow El Hadj. Di sant ñëpp. Di ñaan Yàlla lii ñaan yi ñu wut si fii ci appel bi. Yàlla defal ñu ci jàmm.
Amiin.
Defal ñu ci taw fenam. Waaw, ñoo ngi maa ngi ñaanal ñëpp nag, maa ngi ñaanal ñëpp.
Amiin.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Waaw kay.
Fan si nag?
Fan si, ah fan si yow tamit. Du ma El Hadj, bu ma boolee fan si
Yow moom xam naa ne say xarit lañ. Non, fan si say xarit lañ, say xarit lañ.
Non, bu dul fan si du ma joué.
Xam naa ne da nga leen a bëgg, say xarit lañ.
Leen bëgg sama xol.
Waaw.
Ah El Hadj, yow tamit.
Sa secret yaak fan si lan la? Da ngaa xam li ñu bëgg nga leen koy jox wala?
Ba pare dañ maa bëgg.
Ndeysaan.
Fans rek jeexal na wax. Waaw, fans jeex na, jeexal na wax.
Non, da nga baax nag, no ku baax bëri mbokk. Ah, loolu aussi ñu ko si seedeel bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam aussi, mu yàggal bégal ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais. Mama, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaaroo ak yow, di leen jox dig daje ci beneen numéro.
Jaajëfatee.
Merci.
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall.
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.